إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا. إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أيها المستمعون الكرام لإساءة خسيد أونلاين، نؤيكم تحية طيبة والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتم في برنامج من حاج العابدين إلى الجنة، أقدمكم مصطفى مباي سام، وفي الفن Serigne Modou Mbaye Thiam حفظه الله. Mbokk auditeurs yi rajo Xassida online, del si nañ weneen yoon ci seen émission bii nu baaxoo ànd ak yéen di Minhajul Abidin ilal Janna. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam, ñu sant leen, ndokkeel leen, ñaanal leen, sàkku ci yéen ñaan, di leen jéggulu dimanche yi weesu te déggu leen nu. Sabab bi lenn li ci man lay aju, parfois lenn li sëñ Muudu day nekk ci yeneeni programme. Ala kulli xaal, ginnaaw ñun ñooy joxante yéen rendez-vous dimanche bu nekk rek, bu nu ko tardé war nañ leen ko jégglu incha allahu taala, ndax ni ngeen di toppe jataay bi, di ko bàyyi xel, jox ko itte, loolu ñu jégglu leen ci bu baax. Mu mel ni sunu mawdu tey li kulli makaan maqaal, comme ni ma ko faral di waxee, bépp béréb bu nekk waaxi ba ca xew dina baax nga waxtaan ca. Donte waxoon naa ko, waxaat gi mën naa sulliwaat yeneen i njariñ, waxaat gi mën na indi yeneen i njariñ, te takraar dafa bokk ci pédagogie, muy répétition. Cheikh Ahmad Bamba nee na: man taraka takraar fala budda an yansa. Moo tax nu bëgg waxtaane benn mawdu, benn tomb bu ñuy tuddee al iidul addiya, wala bu la neexee nga ne al iidul adha, mooy feetu tabaski. Feetu tabaski sunna waajiba la ci ñennat, feetu tabaski sunna kifaaya la ci ñennat, rawatina anabila yi. Waaye feetu tabaski, ngeen bal ma, noonu mu nekk sunna waajiba ci ñennat, nekk ko sunna kifaaya ci ñennat, feetu tabaski sunna Ibrahima la alayhi salaatu wasalaam. Kon noo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moonu may weer wii ñu toll muy weeru tabaski. Daaw fi la nu fekk, dem bàyyi nu fi, dellu si fekkaat nañu fi, Yàlla na dellu si waat fekk nu fi miraaran incha allahu taala. Ci ñu mel ni waa Sénégal, ñi ci ëpp xam ngeen ni tey la seen ñaari fan ci aw tabaski, ndax samedi la seen benn fan. Waaye ala kulli xaal, lu ci mën a xew mooy ñoo ngi ci fan yoo xam ni fani barke la, fani yërmande, fani texe, mooy fukki fan yi jëkk ci weeru silxijja, weeru tabaski. Fukki fan yi ci jëkk weeru yërmande la, weeru texe la, weeru barke la, waaye rawatina nag fukki fanam yi jëkk yi ñu nekk. Fukki fan yi jëkk ci weeru tabaski, Yàlla da ci upp ngelawal yërmandeem, Ngelawal texe, ngelawal njéggal ci képp koo xam ne taatan nga sa ndab. Moo tax suñ borom mi nga xam ne moo sañ a giñ ci lim bind, ma ngay giñ ca sóoratul fajri ni wal fajri wala yaalin ASR. Maa ngi giñ ci penketel fajar, di giñ ci fukki fan yi nga xam ni guddi fukki fan yi jëkk ci weeru sil xijja, man Yàlla maa ngi ciy giñ. Almufassiroona dañuy wax ni wal fajri wala yaalin asri, li ci suñ borom jublu tabaraka wa taala mooy fukki fan yi jëkk ci weeru sil xijja. Sax na ci sayahul Buxaari radiallahu anhu, yonent alayhi salaatu wasalaam ni ma min ayaamil amali saalihi ahabu ilallah fihinna min asil ayaam. Yonent sallallahu alayhi wa sallam daf ni amul benn bis ci bis yi boo xam ne doomu aadama dana ci jëf jëf ju baax ju Yàlla gën a sopp, Yàlla gën koo bëgg, lu dul jëf yoo xam ni jëf na ko ci fukki fan yi jëkk ci weeru sil xijja. Fukki fan yi jëkk ci sil xijja, boo ne laa ilaha illallah ci fukki fan yi jëkk ci weeru sil xijja, fan bu mu ca mën a doon, boo ko waxoon ci weneen weer, weer wii nga ko waxee ci fukki fan yi jëkk yi moo gën 100 000 milliards yi tuyaaba ka nga waxoon ko ci weneen weer. Ndax bi yonent sallallahu alayhi wasallam waxee loolu ni fukki fan yi jëkk ci weeru sil xijja xamul jenn jëf ju baax ju ci Yàlla gën a sopp ci mboolem jëf yi ak weer woo ko mën a jëfe, lu dul ni jëf nga ko ci weeru sil xijja, te mooy fukki fan yi jëkk ya. Booba saxaabatul kiram dañ ko ni ko waaw, yow ki Yàlla yónni, walaal jihaadu fi sabilillah, ah ba ci jihaad fi sabilillah sax boo ko defoon ci weneen weer ci ay fukki fanam, fukki fan yii nga xam ni moom nga julli ñaar rakka mbaa nga sarxe ci mbaa nga dimbali ci ko lottu, moo ëpp tuyaaba que jihaad joojee. Sallallahu alayhi wa sallam ni leen walal jihaadu fi sabilillah, doonte jihaad ci yoonu Yàlla la. Mu settee ci rek kenn ni ah ila rajulan xaraja bi nafsihi wa maalihi suma lam yarjih min saalika bi shay. Mu ne ah xanaa lu dul fukki fan yi jëkk ci weeru si xijja daal, li ci waay mën a jëf, keneen jëf ko, jëf jooja gën li nga jëf ci fukki fan ci weeru sil xijja. Mu ne xanaa lu dul waajoo xam ni daa xëy suba solu dàllam, décompte ay compte mi yëpp, mboolem compte bu mu bloqué woon mu débloqué ko, compte bu mu compté woon mu décompté ko, meeb alalam jooju, sol aw dàllam, di ko dimbalee, di ko joxe ci yoonu Yàlla, di ko dépassé ba desewul fistin, ñaar dërëm desewu ko ca, mu dellusiwaat fanaan si këram. Mu ne kooku dong laa xam koo xam ni jëf na jëf joo xam ni moo gën jëf joo xam ne beneen waaye jëf na ko ci fukki fan ci weeru sil hijja. Ah kon day jëf ci weeru fukki fan yi weeru sil hijja moom dëgg dëgg tuyaabaam mënee su koo xiyaas, ndax alal ak ni mu foore, nit jël alal ji mu am jëpp dépassé ko ba amul lu mu dépassé suba, lépp mu joxe ko ci yoonu Yàlla, nga ne Yàlla rek a tax mu joxe ko ci weeru sil hijja. Moo tax ñi gën a bari ci way dimbalee yi, ñi néew doole ñi, léeg-léeg daana ñuy faral di dàkk fukki fani weeru sil hijja. Ndax lan? Ndax loolu ci yonant alayhi salaatu wasalaam wax, loolu ci yonant alayhi salaatu wasalaam wax. Weer la woo xam ni mën nañoo wax ni ci biir fukki fan yooyu am na bis bu ci nekk ñu di ko wax yawma arafa. Yawma arafa, sallallahu alayhi wa sallam nee na xamul ku gën a ñaaw njort ku taxaw arafa ba jóge fa ba noppi nag dellooti di fas ci sam xel ni dese nga bàkkaar. Nee na ku gën a ñaaw njort kooku daal, man yonant sallallahu alayhi wa sallam xawma ko. Arafa nag lu ñu sopp la ci ku koy woor, waaye xam ngeen ni coow li am ci arafa ci ixtilaaful mataali a Ci juuyoo gisug weer gi, am na ñoo xam ni dañ ñoo bëgg a gëmloo rekk ni bis bi waa Màkka taxawee Arafa dong mooy bisu Arafa. Ku ko wóorut wóoroo bisu Arafa. Njuumte la, njuumte la. Kenn ku nekk bis ba nga gis weer wa, sa juróom-ñeenteelu fan mooy sa Arafa. Yow réew mu ne seen juróom-ñeenteelu fan mooy seen Arafa, mooy seen Arafa de. Ndax même ñi taxaw Arafa munuñoo dogu waat ni Arafa ji suñ borom di wax mooy Arafa jee ñu taxaw ca Màkk. Munuñu ko. Lu tax? Xamuñu ndax weer wi feeñ na. Dañoo jàpp ni weer wi feeñ na wala gis nañ weer wi ñoom. Pourtant day mën nañ ni gis nañ ko te fekk lañ gis du weer. Loolu tax alfiqul islam di ñu jàngal ni ñu saa boo aji jee Màkka, aji nga Màkka 2024, dem taxaw Arafa. Léegi ba Arafa weesoo, nga am yàqin ci ni bis ba nga taxawoon Arafa ndekete weer wi feeñu toon, kon du bisu Arafa. Sari ani la kon aji waatal, aji waatal. Saa boo amee yàqin rek ci ni bis ba nga taxawoon du Arafa rek, da ngay ajiwaat. Kon mënee su la dogu ni bis bii nga jàpp ni mooy Arafa dong mooy Arafa. Déedéet, kenn ku nekk Yàlla dalaa sant nga def ijtihaad ci séentu weer wi. Léegi na yow bi nga séentoo weer yi ba gis ne yow bis bii nga jàpp ni moom nga gis weer wi, réew mooma seen juróom-ñeenteelu fan mooy seen Arafa. Buñ ca yeggee nañ ko woor, jotewul dara ak Arafa dañuy taxaw fële. Bu Yàlla dogalee nag ñun ñëpp ñu gisandoo weer yi ci suñu gëstu dëppoog waa Màkka, maa muskila fii. Waaye liñ bëgg a gëmloo nit ñi naan leen bis bi waa Màkka taxawee Arafa mooy Arafa, kon nag ca suba sa dañoo war a Tabaski, c'est faux, c'est faux. Loolu amul. Kon ñoo ngi ci fan yu tedd yu màgg, fan yoo xam ni fan yi tudd Yàlla la, bàkk Yàlla. Wa yaskuru ismallahi fi ayaamil maalumaat ji Alquran di wax ci suratul xaj ji, waram xam-xam yi dañu wax ni mooy fan yi ñu nekk, muy 10 fan yi sil hijja. Fi ayaamil maalumaat, fan yu ñu xam ya, ñu ni mooy 10 fan yi sil hijja. Bis la boo xam ni bis bu mat a baril bàkk Yàlla la, muy allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah, wallahu akbar, allahu akbar. Lu ko waral, yonent alayhi salaatu wasalaam mu Yàlla yónni woon ci ñun, moom moo wax ci addisam ba ni: aksiru min xawli subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, fa innahunna min albaaxiyaati saalihaat wa hunna yaxtutna alxataaya kama tahuttu sajaru waraqaha, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam, wa hunna min kunuusil janna. Rawahu Tabarani, rawahu Tabarani. Sallallahu alayhi wa sallam def ni na ngeen di baril lu ngeen di wax laa ilaha illallah, lu ngeen di wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha wala akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Muy ndax baat yooyu mooy baat yi nga xam ni mooy baaxiyaatu saaliyaat. Baaxiyaatu saaliyaat mooy baat yooyu. Mu ne te baat yooyu day sippi bàkkaar ni nga xamante ni noonu la garab bu ngelawee xob yi nga xam ni seenu gàjjan dafa wow, ni ñuy def rutututut di wadd. Nee na noonu la sa bàkkaar di wadde, yow mi doon wax baat yooyu. Loola tax 10 fani sil hijja, muy 10 fan yi jëkk ci weeru Tabaski, bu masaana ñëw, Seydina Abdullahi Ibnu Omar radiallahu anhuma wa Abu Hurayra radiallahu taala alayhim dañ daan génn ñoom ñaar dem marché. Xam ngeen ni ñoom dañ daan yaxantu, bokkuñu ci ñi nga xam ni dañoo gëmoon toog muy dox. Donte toog muy dox nag slogan la boo xam ni dañ koo jéem a moomale sëriñ si, waaye xam ngeen ni sëriñ si tooguñu ñuy dox de, dañ leen a tooñ rek. Aw gaay yi tuddoo sëriñ si kay ñoo tuddee seen bopp toog muy dox. Newoon naa nag toog muy dox slogan la boo xam ne même ki ko wax bu ci jubluwul lu garaaw it jërtëg Cautionné jërta cautionné, ndax toog muy dox lislaam da koo xamul, te man lépp lu lislaam xamul duma ko cautionné, duma ko cautionné. Loolu moo tax mere ma Sàmba wala bëgg ma demba du tax ma cautionné loo xam ne lislaam cautionné wu ko. Toog muy dox lislaam cautionné wu ko. Li la koy xamal mooy Abu ba kii Ibnu Omar a ngi nii ak Seydina Abi Hurayra, ñoom ñaar ñëpp bu 10 fani weeru Silxijja masaana jot, marché ba ñuy nekk ca la ñuy yëkkati seen kàddu di ko wax ca kaw, naan laa ilaha illallah ak naan allahu akbar, naan subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illa wallahu akbar ca kaw, ba mujj waa marché bépp di roy ci ñoom. Kon ñooña ñu ngi doon yaxantu, ñu doon yaxantu, dañ ko daan wax ca kaw ba mujj waa marché bépp di roy ci ñoom. Suñ sëriñ sii ku fi tedd ñoo la teral, ñoom toogu ñu muy dox de, dañoo wetti seeni ñaq, dañoo baya bay ba bay fu dara nekkul, sàmm sàmm ba sàmm fu dara newul. Ñoom dañoo tuur seeni ñaq de, toogu ñu muy dox de. Kër yu bari ñoo yor seen dépasse, kër yu bari ñoo yor seen dépasse. Ndem man mu ñàkk solo mi doon yor daara, nga xam ni nit ñi dañoo war a na xalaat di roñ di ma indil ndax damaa yor daara, waaye déedéet, saa boo xëyee am na ñu taxaw. Kon toog muy dox moom du lu ñuy cautionné ci lislaam. Waaye nag ñi ko bëgg a moomale sëriñ si, maa ngi leen di xamal ni sëriñ si moomuñu ko, da ngeen a een sëriñ si rek, te sëriñ si mënu leen ci ñoom dara, dara ngeen mënu ci ñoom, kenn mënu leen a tee tedd. Alayhi salaatu wasalaam nee na afdalu ayaami dunya ayaamul ASR, fan yi gën ci fan yi addina yi, fan yi ci gën addina yëpp, fan yi ci gën mu naa mu ne mooy 10 fan yi sil hijja, 10 fan yi weeru tabaski, li tàmbalee ci benn fanu tabaski ba ca fukkeel ba, mu ne fan yi addina yëpp fan yooyu ci gën. Loolu la yonent sallallahu alayhi wa sallam wax, afdalu ayaami dunya ayaamul ASR, alayhi salaatu wasalaam. Kon ñoo ngi ci fan yu tedd, loolu mu xaddima la rek bu ma doon def. Ñoo ngi ci fan yu tedd yu màgg, fan yi njëggal, fan yi yërmande, fan yi texe, waaye fan yi nag ataxaawunu alal birri wa taqwa, dimbalante te ragal Yàlla lal ko, ragal Yàlla lal ko. Kon bu ñu ñëwee ci tabaski, sunna sunu maam Ibrahima la alayhi salaatu wasalaam. Kan mooy Ibrahima alayhi salaam? Borom tawxiid bu mag ba, borom xalaat yu rëy ya, ka kennaloon Yàlla, ka wéetaloon Yàlla, ki nga xam ne moo jëkk a wax kennal Yàlla ci kaw suuf, kennal Yàlla ci kaw suuf, Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Ibrahima alayhi salaatu wasalaam moom la ñuy wooye baayu way tawhid ñi am tawhid yépp ci Yàlla, Ibrahima ay seen baay. Ibrahima alayhi salaatu wasalaam mooy symbole bi Yàlla joxe comme référence ni yonent Yàlla Muhammad nang ko def référence, wa tabbih millata Ibrahima anifa. Lu tax? Wa ma kaana minal musrikin. Sa maam Ibrahima jël ko comme référence, mu ne ko lu mu defoon? Mu ne ko dafee fekkoon injustice, mu ñëw ni da koy réparer, ñu ne ko kaay jël ci fonction, mu ni duma ko mas a def. Ibrahima alayhi salaam dafa ñëw fekk fi benn système, mu ni moom dafa bëgg a taxyiir système bi, da ko bëgg a naqadi, da koy critiquer, da ko fiy jëlee. Mu juddu fekk baayam ne ci système bi, yaayam ci système bi, bàjjanam ci système bi, nijaayam ci système bi. Ñu ni ko kaay bokk, mu ne Yàlla tere. Moo tax mu wax leen miraaran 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 ni leen képp ku leen wax ni danaa changer système ba noppi jël fonction ca système ba, bu ngeen ko ñemee nee leen ko waxoo dëgg, xaw ma nag bu ngeen ko ñemewul. Képp ku leen ni danaa changer système bu mu fi fekk fu mu doon ci réewu àddina bi nag laa wax, ku la ni dinaa changer système te nga gis ne jël na fonction ci système bi, waxul dëgg, du ko changer. Bu ñëwee fa système ba jaaroon lay jaar. Système ki koy changer du ci jël fonction, du ci jàng, du ci màgg, du ci jël fonction, waaye juddoo ci système bi.
Kooku garaawut ndax Ibrahima ci système la juddoo, juddoo ci système bi. Kooku garaawut ndax yonent Yàlla Muhammad te système ba la juddoo, juddoo ci système bi. Loolu garaawut ndax yonent ya Seydina si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ci système bi la juddoo. Waaye ñoom ñëpp nag, ku ci nekk bañ la wooyee ni la kaay jël fonction ci système bi, dangaa lànk ni man li ma tax a ñëw mooy damaa bëgg a soppi système bi, kon du ma ci jël fonction. Nañ tàmbalee ci Ibrahima alayhi salaam. Ibrahima, biñ ko nee kaay jël fonction ci système bi nga bëgg a soppi, mu bañ. Ñu bëgg koo forcer, dafa porté malade, dafa porté malade. Alxuraan di ñu ko misaal. Suñ borom nee na fa nasra fa nasratan, daf ni fa nasra nasratan fi nujumi, lu mu ca teg fa xaala inni saqimun. Fa nasra nasratan fi nujumi fa xaala inni saqimun. Ibrahima dañ koo forcé ci kaay jël fonction bi ci système bi ñu nekk, mu ni déedéet. Ñu bëgg koo forcé, mu siggi rek xool benn biddiw, porté malade. Fa nasra nasratan fi nujum fa xaala inni saqim. Yonent sallallahu alayhi wa sallam Ibnu Abdullahi, ba mu ñëwee Màkka fekk fa système ba, mu ni dafa ñëw ngir soppi système bi. Ñu ne ko kaay jël fonction, mu ni ñu jël jant bi ak puissance am teg ko ci sama loxo droite, jël jant bi ak puissance am teg ko ci sama loxo gauche, moo gën a sedd ci man may laal système bi, ma ci jël fonction, duma ko ci mas a jël. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, bi mu ñëwee ñu ne ko kaay jël fonction ci système bi, mu ni Yàlla tere. Yéen ñëpp dégg ngeen ko, jàng ngeen xasiida ga: xaalool yarkan li abwaabi salaatini taxusu jawaayisa tux ni ko lama ini. Sëñ Tuubaa ko waxoon. Kon ku la ne damay changer système, te moom mi la ko wax, nga gis ne mas naa jël fonction ci système bi, nee ko waxoo dëgg, doo ko mas a changer. Doo ko, du moo koy changer moom, ci koy changer du ci jël fonction. Xuma kañ muy doon ci réew yëpp nag, réew moo dem, képp koo xam ne ñëw na soppi système ba rek, xamal ni mësta jël fonction ci système ba. Réew moo dem nag, li may wax xam-xam la, du caaginu ni man wax naa ko ba tey. Am na sama seen soxna nee na ma sama fuu saaga la toujours, dama wax ne sama fuu ci politique. Man politique ma, politique lu ma, waaye danaa wax dëgg. Gis nga pensée unique, ku ma koy tax a gëm juddoogul. Pensée unique, non, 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 man li ma xalaat dama koy wax te jàng ko, ndax dama ko jàng xam ko. Li may wax nii xam-xam la bu ma fi fekk. Amul benn système boo xam ni ña ko soppi jël nañ fonction ca système ba, amul. Moo tax Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, bi mu ñëwee bëgg a soppi système bi, ñu ne ko kaay jël ci fonction, mu bañ. Moo ko jural lim ko jural lépp. Moo tax toujours damay wax ni saa boo jógee bëgg a changer système, loolu lu ñëpp jarabu la, xam nañ ko. Dama ne képp koo xam ni dañ laa dugal kaso ci tooñaange, boo génnee ñaar yi doo ci mooy benn. Ñaar yi mooy benn: da nga nekk guide spirituel mbaa nga nekk guide temporel. Saa boo duggee kaso ci tooñaange, waxuma nga tooñ dugg ci de, ñu tooñ la dugal la ca laa wax. Boo génnee rek di nga nekk guide spirituel mbaa nga nekk guide temporel. Boo tooñee dugg ci, boo tooñee ñu dugal la ci nag, sero. Boo génnee doo doon dara. Da ngaa taal alali jàmbur, buñ la dugalee kaso it, boo génnee doo doon tus. Da ngaa yàq alali jàmbur, da ngaa jël yëfi waaye koo xam ne dañ laa tooñ dugal kaso, wallahi wa Rabbul kaaba, boo génnee ñaar yi da nga ci doon benn: spirituel mbaa temporel, guide spirituel mbaa guide temporel. Muy benn. Beneen bi ci des mooy képp koo xam ne dañ laa exilé ci tooñaange, soo dellu si waatee di nga doon guide spirituel mbaa nga doon guide temporel. Buñ la exilé ci tooñaange, ku weddi demal nga laaj ko Sëñ Tuubaa, mi ngi nii di ñu dégg, mi ngi nii di ñu dégg. Ku weddi demal laaj ko ko. Képp ko xam dañ laa exilé ci tooñaange, laajal Moussa, yonent Yàlla Moussa. Boo dellu see rek, benn nga doon guide spirituel mbaa guide temporel. Waaye nag boo tooñee moom, boo dellusee doo doon dara, doo fi doon dara. Boo tooñee bañ exilé la wala nga gàddaayal sa bopp dem, boo dellusee doo fi doon dara, yaa ngi ñëpp a yemaat. Waaw, yaa ngi ñëpp a yemaat. Comme tooña la taxoon a gàddaay wala tooña la taxoon exilé wu moom, boo dellusee doo doon dara, doo doon dara.
Moo tax yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam mu ni: wa tallaahi la akkidanna asnaamakum baada an tuula mudbirin. Wallahi danaa fi jëlee système bi, injustice bi danaa ko fi jëlee. Ñu ne ko kañ? Mu ne xanaa baada an tuula mudbirin, bis bu Yàlla daanee état bi fi nekk, parce que état bu daanu ci loxol Yàlla la nekk. Allahumma malikal mulki tuutil mulka man tasha. Bis bu Yàlla jëlee fi état bii, danaa soppi système bi, danaa xeex ak état bi ba jëlee ko fi dogalub Yàlla, soppi système bi. Ñu ne noo koy soppee? Mu ne bañ yegg ca, bañ ca yeggee, Ibrahima alayhi salaam nu mu soppee système bi, Alxuraan wax nañu ko: fa jaalahum jusaasan ila kabiran. Mu ne xam nga nu ma jëkk a def bi ma ñëwee? Dama traqué ñi nga xam ne ñoo yoroon système bi, ñoo daan de teg injustice, ñoom ñëpp laa traqué ba mu des ki nga xam ne moo newoon ci bopp état bi. Ila kabiran, ba mu des ki jiite armée bi, ba mu des ki jiite état bi, kooku rek laa fa bàyyi. Ila kabiran lahum, ñun ñëpp ko jàng ci Alxuraan de. Ila kabiran lahum, ñun waaw, loo jublu ci loolu? Mu ne la allahum ilayhi yarji'un. Nañ jàng taarix Abraha ba mu ñëwee te bëgg a màbb Kaaba ga, Yàlla daa rey ñëpp ba mu des jenn jëmm ja rek. Ba jëmm ja delloo ba xibaar li xew ba noppi, Yàlla door koo rey. Moo tax état yi addina yi yu bari ci lislaam lañ ko jëlee. Boo gisee ñu ñag kuy jiite am réew, di ko ñag, di ko ñag, di ko ñag ba nga xam ni kenn du ko mën a traqué, loolu moo tax, parce que moo ne ci bopp bi. Loolu moo tax Ibrahima alayhi salaatu salaam ni moom dafa ñëw ngir soppi système bi, injustice bi la fi bëgg a jëlee, injustice rek la fi bëgg a jëlee. Waaye day mësta laal fonction ci système bi de, mësu ko laal de. Gaa yi nag boo waxee xam-xam duñ la tontu ci xam-xam, waaye dañ naan dangaa contre Samba ak dangaa contre Demba. Man yooyu dama koo tal. Fa mu njëkk a tàmbalee mooy di critiquer. Ñu gëm loo ko ni waaye yow xanaa xamoo li xew, kii fi nekk nii. Ñu naa ñu ni moom mooy buur di bu nit yi. État bii mu naa mu ne état dictature la de, booy wax dañ lay rey. Bi nga xamante ni chef d'état bi dégg na ni Ibrahima alayhi salaatu wasalaam mi ngi critiquer constitution bi, mi ngi critiquer atte yi, ahkaam yi nga xam ni yëpp ñu ngi koy atte ci état, procureur yi, juge yi, avocat yi, mu di leen critiquer. Chef d'état bi woo ko, recevoir ko, ni ko yow dégg naa da ngay dal ci sama kaw état. Mu ne waa parce que état bi état wu injustice la, état wu kumba am ndey la ak kumba amul ndey. Mu ne ko yow ban état nga gëm? Mu ne ko xanaa état wu ki nga xam ni justice am, atteem dafa maandu, man kooku laa gëm. État wu ki ma gëm, mu naa mu ne atteem dafa maandu ba ñaari xar sax buñ jotee, menn mi saxi béjjën, menn ma saxul béjjën, ñu mbëkkante, buy atte day wekki béjjëni xar mi amoon béjjën teg ko nee, daa di koy saxal mële, ni ko ba mu lay mbëkk daa amoon i béjjën te yow amooy béjjën, kon nag kaay ma saxal lay béjjën nga fayu sa mbëkk wa. Te ñoom duñu ay nit de, ay bàyyi ma lañ. Man état wu kooku laa gëm. Mu ne ko waaw Ibrahima, yow da nga fay xam beneen chef d'état bu dul man? Mu ni waawow. Is xaala Ibrahima rabbi lasi yuhyi wa yumiit. Aha kay, xam naa fi beneen chef d'état bu bokkut ak yow. Mu ne ko ban la? Mu ne ko mooy ki nga xam ne ku dee moo la rey, ku dund moo la dundal. Ah, déggal lay wu suufe wam andi moom chef d'état bi. Déglu li mu wax Ibrahima alayhi salaatu wasalaam: xaala anna uhyi wa umiit.
Mayit chef d'état la, parce que mayit mën na maa rey, mën na maa dundal. Ibrahima alayhi salaam ni ko defal ma gis, dundal ak rey ci sa loxo yow. Mu ne ah, mu ne ko defal ma gis. Mu daal di yónnee ca prison ba, ñu andil ko ñaari prisonnier yoo xam ni atte woon nañ leen ba exécuté ci ñoom, ñu war leen a rey. Mu rey kenn ki, libéré ki ci des. Ñu ko gis nga an na aw yow umit, rey naa, dundal naa. Ibrahima alayhi salaam ni ko ah, ba tey des na, man chef d'état bi may wax te gëm ko, gëm constitution am, gëm ay atteem. Mu naa mu ni chef d'état boo xam ni mooy doxal jant bi ci ay waxtoom, mooy doxal addina bi ci ay waxtoom. Xaala Ibrahim fa inna la ay yaati bi samsin min al masriqi faati biha min al maqrib, faati biha min al maghrib. Mu ne ko man ki may wax mooy fenkal jant ci fenku, ci penku, di ko sowal ci sowu bi. Comme léegi sa nattangoo la, yow defal contraire bi ma gis. Comme man sama chef d'état, man citoyen la, man Ibrahima, sama chef d'état moom mooy fenkal jant ci penku di ko sowal ci sowu bi. Comme yow chef d'état nga comme moom, defal contraire bi. Lu alxuraan wax, fa buhita lasi kafara, fa buhita lasi kafara. Yàlla daane nguuram, yàlla toroxal ko, gàccaal ko ci kanamu Ibrahima. Mu xam ni perte na nguur gi nag. Mu ne kon léegi balaa dem na sacrifier Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, parce que yéenee massacré rek, parce que xam na ni perte na pouvoir bi ba pare. Mu ne kon na ko sacrifier doog a dem. Fa bu'ita lasi kafara. Suñ borom ni ko wallahu laa yahdi xawma salimin, man yàlla duma jubal pexem tooñkat. Lii tooñ la, lii ak tooñ la. Da ngeen doon werante, yey na la, nga ne da nga koy sacrifier, loolu ak tooñ la de, loolu ak tooñ la, te duma ko seetaan. Inna allaha laa yahdi xawma zalimin, loolu ak tooñ la, duma ko seetaan. Mu daal di tabax benn kasoom bu ñuy wax safara, benn kaso bu ñuy wax safara, bu ñuy wax safara. Ñu taal ko 24 heures sur 24. Jël Ibrahima ni ca pays. Xaala yaa naaru kuuni bardan wa salaama ala Ibrahima. Intervention bàyyi ko ci yàlla ñëw. Rabistu jalla jalaaluhu xalaxanaa mawlaana. Intervention bàyyi ko ci yàlla ñëw. Moo tax Namrus moomu nga xam ne moo nekkoon président wu état boobu, Ibnu Kanaan, Namrus Ibnu Kanaan, noonu la perte état bi. Ibrahima alayhi salaatu wasalaam daal di ñëw nekk guide spirituel. Bi mu ko tëjee kaso ba mu génn rek la nekk guide spirituel. Waaye nag yëmu ca, yàlla ràng ko ay garaat, bépp garaat boo xam ne guide spirituel soxla na ko rek, suñ borom ràng na ko. Inna Ibrahima kaana ummatan xaanitan lillahi anifan walam yakun minal musrikina saakiran li an ummi ijtabaahu waadahu ila siratil mustaqim. Jooju alquran di wax. Suñ borom nee na bi loolu amee, ma gis Ibrahima alayhi salaatu wasalaam volonté bi mu am, ma ràng ko garaatu ni ko yow Ibrahima def naa la léegi nga nekk umma. Umma, umma mooy léegi yow peuple nga, peuple nga yow Ibrahima, doonatoo léegi symbole kenn nit, mais yow peuple ngay symboliser. Yow Ibrahima alayhi salaatu wasalaam peuple ngay symboliser. Inna Ibrahima kaana ummatan xaanitan lillahi anifan walam yakun minal musrikina saakiran li an ummihi ijtabaahu wa hadaynaahu ila siratin mustaqim. Moo tax nga gis Ibrahima, yahuud yi di ko xëccoog jullit ñi, nasaraan yi di ko xëccoog jullit ñi, jullit ñi di ko xëccoog yahuud yi, yahuud yi di ko xëccoog nasaraan yi. Lu tax? Umma la. Ibrahima umma la, peuple la. Moo jur Ismaïl mii nuy waxtaane tey. Ismaïl mooy maami jullit ñëpp. Moo jur Ishaq male, Ishaq mooy maami yahud yëpp. Moo tax mu nekk umma, moo tax mu nekk umma. Mun Ibrahima ku bañoon injustice la, ku bañoon injustice la.
Walam yakku minal musrikiina, alayhi salaatu wassalaam. Ibrahima nekk anif. Anif mooy koo xam ne du tooñ te kenn du tooñ fi moom, du tooñ te kenn du tooñ fi moom. Bi mu génnee prison bi ñuy wax safara, dafa daal di exilé wu ci ndigalal Yàlla. Waxaala inni saibun ila rabbi sa yahdini, ma nga sóoratu Saafaat. Bi nga xamee ne mi ngi dem ci exil boobu, jaar na dëkk bu ñuy wax Saam. Saam ma nga ca ardu Ijaas, waaw, càmmoñu Màkk. Moo tax bi aw gaay di rawandike suñ turu baay Saam lay patati patata, ma ne cim ñàkk xam-xam. Saam du tur, Saam du aw tur, ab dëkk la, ma nga ca ardu Ijaas. Bilaadul simal lañ ko daan wooye, bilaadul simal. Waxoon naa ko procureur ba, ma ne ko dem leen ngeen jàngi leen grammaire. Waaw, dem leen ngeen jàngi grammaire. Bilaadul simal la tuddoon, mooy dëkk bi ci càmmooñu Màkka. Comme ni wolof def di dagg tur, ñu mujj dagg ko bilaadu simal, ñu dagg laam ga, asaf laam ga, remplacé ko miim, muy saam, ardu saam, bilaadu simal. Ma ni Sénégal ba Sénégal daj, ku sa bàyyi tudd saam amu fi, amut. Waaw, dama leen ko lancé woon défi ñoom ñëpp, ni leen ku ko indi rek ab adresse la rek. Waaw, waaye la ma ca waxoon ba léegi dara mënu koy dindi de. Waaw, tax ma ni gars yi mun naa man leen da ngeen faatu lu yàgg yàgg yàgg, Moustapha Mbaye Sam di foloote lu Yàlla def la ba wan ma ko nii ma di ko gis. Waaw, da ngeen faatu lu yàgg, Moustapha Mbaye Sam di foloote ci àddina bi, lu Yàlla def la. Ki ma donn baatinam ndonali ci loxol Sëñ Tuubaa la ko Yàlla jaarale, moo tax nit mënu ci pikini. Waaw, ba ma leen waxee dama leen maa donn baatinam, kum ameel xaqiqa bu ma la fayul doo fayeeku, neexalu ma ci ko Yàlla sàkk. Kum ameel xaqiqa bu ma la fayul doo fayeeku. Sari nag sama yoon newu ci moom, bu dee alal jum fi bàyyi moom ñam juróo koy doon, waaye baatin bi neexalu ma ci ko Yàlla sàkk. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne lu Yàlla di séddale ci loxoom la koy jaarale, ba mu koy séddale moo ma ko jox bismillahi taala. Wala faqra, wala faqra, wala faqra. Moo tax Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ne suñu borom maa ngi dem, woo nañ ma, maa ngi wuyu ji, maa ngi exilé wu, yow dong yaa ma mën a teg ci yoon, yaa ma mën a orienté. Waxaala inni saibun ila rabbi sa yahdini. Loolu tax Yàlla orienté ko. Bi mu demee ardu saam, mu fekk fa benn bandi bu mel ni bi mu bàyyi ci réew moom jóge, daa jóge ci mim réew dem ca mee réew, fekk fa même président bu mel ni bi mu bàyyi fële ardu saam. Waaye président boobu comme moom du citoyen réew mooma, xëy na am na yoo xam ne ñemewu ko koo teg, waaye comme gis na ko mu ànd ak soxnaam, te soxna si rafet na, te moom day jëfandikoo bànneexam, président boobu nag ni kon léegi comme quoi que moom du citoyen, bu doon ab citoyen la bu dëkk ci réew ma, mën naa nangu soxna sa jabaroo ko, mais comme citoyen bu fi jaar di jàll rek la, dañ ko exilé moom, kon léegi na tëddee soxnaam rek. Loolu la nekkoon ci xelam, mooy mu daal di am xalaatu nag ni kon soxna si Ibrahima mii na ko bànneexoo. Bi mu wéeteeg moom ci pale bi, yëkkati loxoom jëmee ci moom, loxo ba paralysé, loxo ba paralysé. La ma waxoon waaja ba mu tafee sama photo, ñu ñëw wax ma ko diw la doomi diw, ma dugal ko ca saatu tabat yaddaa. Su ma la naree duma te baalu ma la, saatu tabat yaddaa ca laa lay dugal. Su ma la naree aar bismillahi taala, maa ngi lay dugal ca saatu samat, saatu tabat yaddaa. Fa la ko Ibrahima dugal, bu yëkkatee loxo bi rek, loxo bi paralysé.
Waaw, loxo bi paralysé. Mu def ko trois fois, loxo bi paralysé. Mu ne ay la yéwén, kon na ko bàyyi, xam ne mbir mi du sotti. Mu daal di may ko ab jaam. Comme gis na li feeñ nii li xew, mu di ko gis. Waa jooju may wax, ba ma ko dugalee ca saadu tabat ya daa, ci ëllëg sa lañ toj palaasam, ci ëllëg sa lañ rajaxe palaas bi yëpp. Waaw, mbokkam bokkal daara daw ñëw fii ni ma tin ma ci, tin ma ci. Ngeen baal ma, dama wuma ko, ngeen baal ma de, ngeen baal ma, Yàlla xam na ko, ngeen baal ma. Jamono toll foo xam ne nit ñi moom soo waxut ak ñoom rek ay di buri sara. Ngeen baal ma, Yàlla xam na ko. Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, bi loolu amee, soxnaam mu jëfandikoo baatin, bu njëkkatee loxo jëmee ci soxna si, loxo bi paralysé. Mu daal di tuub dellu gannaaw ba noppi nag may ko ab jaam bu ñuy wax Haajara. Soxna si Ibrahima boobu mu ngi tuddoon Saarata. Nee ñu dafa rafetoon, rafet rafet ba jéggi dayoo. Nee ñu sax rafetaay boobu moo ko toppee cat ba mënta am doom, mënu woon a am doom. Ndax ñu ni Ibrahima alayhi salaam, xam ngeen ko, taaru la woon, sallallahu alayhi wa sallam. Guddi al Isra wal mihraj bi muy dem ba gis Ibrahima, bi mu dellu si di nettali ni mu fekkee yonant yi alayhi salaam, nee na Ibrahima kenn gënu koo nuru seen waa ji, maanaam moom yonant bi sallallahu alayhi wa sallam boppam lay wax, te sallallahu alayhi wa sallam moo gën a rafet Seydina Yusufa ak li muy rafet rafet. Ibrahima ko rafetoon la alayhi salaatu wasalaam, njoolut ba ni léng, gàttul ba ni tuguj. Moom Ibrahima, Yàlla dogal mu am soxna su rafet. Waa dëkk ba nag di leen yéem: ah, ñaar ñu rafet ñii de, bu ñu amee doom kon xumanu doom day mel. Ah, ñu ni loola moo jeexital ci Saarata ba am doom te ko. Waxoon naa bët ak làmmiñ li muy jeexital ci nit ci waxtaan yi weesu woon. Bi loolu amee, ñu may ko Saarata jaam bu ñu wax Xaajara. Biñ mayee Saarata jaam bu ñu wax Xaajara, Saarata femme intellectuelle la. Yàlla def na ci xolam, bokkul ci jigéen ñu fiir ñi. Moom Saarata bokkul ci jigéen ñu fiir ñi de. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu naan waaw, ba mu amee ba wujj wa amee doom la ni kon nag man na génn kër gi. Déedéet, déedéet, demewul noonu de, demewut noonu de. Saarata fiirut, Saarata du jigéen ju fiir de. Bu fiiroon du goreel ab jaamam ba noppi di ko may borom këram, ni ko pour nga am ci njaboot gu la mën a wuutu ci mission bii nga nekk. Man xam naa ne man mënumaa am ak yow doom. Léegi nag comme gis naa ko xam ne man ngeen a am doom, te doom jooju bu fi dikkee mooy moo lay wuutu ci mission bii nga tàmbali woon, kon nag kaay ma may la ko. Kon Ibrahima ba muy ànd ak Haajara di dem ardu Ijaas, ci ndigalal Yàlla la ko defee, ci ndigalal Yàlla la ko defee. Yàllaa ko yebal mu war a dem ngir sulli Màkka ju jëkk ja, Màkka ju jëkk ja. Mu ànd ak Saarata. Nit yàgg naa tukki ànd ak soxnaam, muy tukki ànd ak soxnaam, muy tukki ànd ak soxnaam. Ci la ko maye Saarata, ci la ko maye kii Haajara. Yàlla dogal ñu am ca doom, doom ja di Ismaayil. Fekk Ibrahima alayhi salaam yàgg naa ñaan Yàlla suñ borom doom, naan rabbi abli mina saalihin, suñ borom Yàlla nag ma wërsëgal doom ji bokk ci gaañu baax ña. Suñ borom ni ko fa basar naa bi xolaamin alim. Waaw, fa basar naa bi fa saasa rek la ko Yàlla nangul li mu wax, mu daal di am doom ju góor ci Haajara, tudde ko Ismaayil. Ismaayil moomu nag, bi ñu àndee dem Màkka te sallallahu alayhi wa sallam bàyyi leen fa, dellusiwaat Saam ba am fa 13 ans, nga xam ne Ismaayil màgg na ba am 13 at, ci la Ibrahima alayhi salaatu salaam defaat retour nag pour war a taxawal Kaaba googu. Bi mu dellusee fekk na doom ji dëgër, am na 13 ans, mën naa dem tool, mën naa bay, mën naa yettim ñax, mën na, mën na, mën na, mën na. Falama balaxa maahu saxya jooju Alxuraan di wax, léegi àgg na ci di waaj a mësër, ñuy wax adolescent lañ koy wax xawma, foofu la toll, toll na ci di war a mësër. Baayam ñëw seet si ko moom ak ndeyam, amul benn sëriñ bu mu leen andil lu dul gént naa Yàlla ni ma naa la rey. Sëriñ bii di la Ibrahima indil waa këram, gént naa ni Yàlla nee na naa la rey.
Ay ku ko waxoon suñu soxna yi. Xaala yaa bunayya inni ara fil manami anni asbahuka fansur ma sa tara. Man de yow sama ndoom, xam nga sëriñ ci bu ma la indaalee la mu naa ma ne biig damaa tëdd gént rek, Yàlla ni naa la rey. Léegi nag lu ci sa xalaat? Gis nga li ma doon waxe ngi noonu. Xam nga Ibrahima bu ko neexoon mën naa doxal pensée unique, pensée unique, mais gis nga dañu ko xalaatal, fansur ma sa tara, xalaat ci. Damay wax ni ku umpale, ku xamul Omar it xanaa dégg nga ko. Waaw, ñi mu ma wax ni maay Seydina Omar de, waaye fit yu Omar amoon ci lépp lu am ma xam ma am ci xalaat. Wallahi alxasim wa Rabbul kaaba, am naa ko man, lu xew lu ne am naa ci xalaat. Te man sama xalaat toujours dama koy balaloo ci alquran ak sunna mbaa waxi Sëñ Tuubaa. Ñett yi duma ko génn, ñett yooyu duma ko génn mukk. Lu xew lu ne danaa la ci indil waxi Sëñ Tuubaa mbaa ma indil la ci alquranul karim wala hadisu Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Kon sax daanaka du sama xalaat, xanaa balalu gi ma koy balalu rek moo cay sama xalaat. Lu Mor Xujja xalaat rek a baax, mu loolu wér, loolu ñëpp war a topp. Fu mu am? Fan la am? Fan? Yonent Yàlla Muhammad sax Yàlla mayu ko ko alayhi salaatu wasalaam. Da daan wax ba noppi, Seydina Omar joxe xalaatam. Waaw waaw. Joxe sa xalaat bokkut ak critique, joxe sa xalaat bokkut ak bañ nit ki wala en nit ki. Yow yaa ko gisee noonu. Moo tax bi nga xamante ni nag nee na ko doom ji fan surma sa tara, xoolal loo xalaat ci mbir mi ma Yàlla wax. Doom ji mënoon na ko ni waaye papa, yaag sama yaa maag sama yaay nga bandone ñu 1300 1300, nga bandone ñu ko dem, gisuñu la, nga ñëw ñuy namm la di la yàqamti ko namm, amul loo may daasal lu dul paaka. Xam nga doom ji mënoon naa tontu loolu. Kenn ku ne gis na suñ jamono bii ñu toll, ndaw ñi mal éducation bi nekk ci ñoom ba ci seeni waajur. Ndaw loo xam ni de baayam ak ndeyam dañ koy wax ba noppi mu jël wax ja sànni fële. Xam nañ ñu wuute nañoo ndaw lii de. Dégg naa fii ndaw loo xam ne dani moom bu ma diw sàngam laajoon sama ndey ak sama baay ma jox ko ko. La hawla wala quwwata. Kenn mësu koo dégg, kenn mësu koo dégg. Ku dul Yàlla doo yonent bi, jëroo ñaari waajur. Ku dul Yàlla doo yonent bi, jëloo jël waree su laa bëgg niñ bëggee ñaari waajur. Te yonent bi loolu Yàllaa ko ko buuñaa, Yàllaa ko ko may, Yàllaa ko ni koo xam ne dem na ba jëmmam ji gënalul sa jëmm baaxut. Yonent xibaar na ko ni Yàlla nee na képp koo xam ne bëgguma ba ma gënal ko jëmmam, gënal ko ndeyam ak baayam, baaxoo. Ñun ñëpp ñu bëgg a baax ni ko yaanu gënal suñuy ndey ak suñuy baay. Yonent dong la ko Yàlla may, keneen ku dul yonent Yàlla mayu la loolu. Xanaa ku taxaw taxawaay yonent, wuutu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sax waykat ba bu wax uqaddimu ustaasi ala aqi walidi walaw kaana lii fil walidi birr wa lutf fa haasa murabbi ruuhi wa ruuhi jawharu. Def na sax benn nuñ ko waxee, maanaam bàyyi na sax benn fenêtre, bàyyi na benn fenêtre, te lim jubloo jàngale lu leer la, waaye tiwul sax bàyyi na fa benn fenêtre. Walaw kaana lii fil walidi birr wa lutf fa haasa murabbi ruuhi wa ruuhi jawhar. Yow nga taxaw ni diw sàngam sax bu ma ko fekkoon mu tëddee ndeyam sax, subhanallah, jooju wax nga di ko adressé sa waajur. Ay ndaw ñi, ay ndaw ñi, xool leen ci ndaw lii ñuy wax Ismaayil, déglu li mu wax baayam. Xaale yaa abati if alma tu'maru sa tajiduni insha Allah mina sabirin. Baay mu naa mu ne gis nga Sama njàng investiroo ci dara, xam naa ko. Sama njàng am naa 13 ans xottiloo ma, am naa 13 ans jëndloo may daal 13 ans gisuma la, man xam naa loolu. Mu ne waaw, mu ne waaye loolu lépp sa àq ji nga am ci man moo ko gën a rëy. Kon defal li la Yàlla digal, defal li la Yàlla digal. Da ngay gis benn waay boo xam ne fii lay ne di fooñ fooñ naan waaw paa bi defalul mère bi lii, dafa kii mère bi ah boobu ba tey. Subhanallah, yow luy sa yoon ci loolu? Jooju àq kay bàyyee ko ak Yàlla ak boromam rek, ëllëg yow man xiyaam li mu war a def ci mère bi te defu ko, lu ci sa yoon? Loolu ngay meree sa baay ba bam jaral la, laa hawla wala quwwata. Ay lu ci sa yoon, lu ci sa yoon. Ismaïla na moo sëj la exemple la, mënoon na ni bàyyi mii daal bandoone sama yaay 13 ans ñëw naan damay rey, mënoon na koo wax. Waaye xoolal moom fa mu gisee, nee na ko sa àq njureel ci man moo gën a foor 13 ans yi nga ñu bandoone fii dem, 13 ans yi nga ñu bàyyi fii dem, sa àq njureel la ko gën a foor. Xaala yaa abati if'al ma tu'maru satajiduni insha Allah mina sabirin. Yow ngay këll-këllee sa ñaari waajur ba nit di la ko gënal mbaa nga koy tëkkalee kooka. Ana ngor, ana diine, ana lislaam? Ñàkk a xam rek moo tax nañ jàngal xale yi, nañ leen jàngal. Ngeen baal ma, loolu lu gaar rek la woon, ngeen baal ma. Mu ne ko sa tajiduni insha Allah mina sabirin, ak lu mën a xew man da nga ma fekk man papa ma bokk ci ñi gën a mën a muñ ca way muñ ya. Fu ñuy wàññee way muñ yow man xëyam danañ ma waññaale. Buñ nee Muusa ca mën a muñam ga, Ibrahima ca mën a muñ ga, Ismaïl Isaq ca mën a muñ ga, yonent Yàlla Muhammad ca mën a muñ ga, Sëñ Tuubaa ca mën a muñ ga, mu ne man Ismaïl danañ ma waññaale de, mina sabirin ca lay bokk. Ibrahima alayhi salaam daas paakaam fas yéene dëggal géntam. Ibnu Abbas nee na géntu yonant wax yu la, géntu yonant wax yu la. Bi mu ko tëree ba nar a rendi, fa naadaynaahu an yaa Ibrahima xadd sadaqta ruxya innaa kasaalika najzil muhsinin. Alquran la. Borom nee na bi mu tëree bëgg a rendi, ma yebal Jibril alayhi salaam mu remplacé am xar mu nekk fi daawoom ci ron doomam ji mu bëggoon a rendi. Suñ borom ne ko yow Ibrahim, dëggal nga sa gént googule, xam naa ko, waaye gis nga man Yàlla nii laay jëflanteeg ñi rafetal jëme ci man, ñi rafetal jëme ci man nii laay jëflanteeg moom. Mooy saa bu musiba demee ba tiim leen rek, ma dox seen digganteeg musiba. Moo tax sax dee googu musiba la ko Yàlla tudde, ndax Alxuraan nee na inna asa lahuwal balaaul mubiin. Rayal sa doom musiba mu rëy la. Yàlla mi ko sant sax xam na ko. Rayal sa doom nee na musiba mu rëy la. Yàlla mi ko sant sax xam na ko. Inna asa lahuwal balaaul mubiin, musiba mu rëy laa la sant. Mu ne waaye nag man Yàlla maa baaxoo saa bu musiba jëmee ci sa kaw, ma dem ba gis ne yow li ma lay wax gëm nga ko, maay dox sa diggante ak musiba. Lu musiba gaaw gaaw du la laal. Doom ak ni mu neexee ci xol, te yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, al waladu samaratul qalb, doom mooy meññentum xol. Doom ak ni mu neexee ci xol. Gént rek, gént nga xam ne mën na nekk hypothèse, ñun la rayal sa doom, nga daal ni acca naa ko rey. Fa la dogu mën a yem, fa la bëgg Yàlla mën a yem, fa la bëgg Yàlla mën a yem. Moo tax nit ki dina bëgg Yàlla ba yegg foo xam ni ñu bari sax dañuy yaakaar ni day ngistal. Yàlla xam na ko. Ñi comprendre nag ñooy comprendre noonu, ñoom ñooy gisee noonu. Doon naa ko misaal jamono yi xew-xew bi amee ci Hizbut Tarqiyyah, mooy lakk googu amoon seen télé bi. Ma di leen ko misaal, man leen Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu dafa am bis ci njaareem, ñu noddu tàkkusaa ak timis, ñu seen kër gën a jëppe tàkk, këru njaareem gi ca koñ ba, mbooloo mi fëx wuti fa, ca nodd nañ ca jàkka ja. Sëñ Tuubaa nee na ñëpp wàññi ko ca jàkka ja julli ji, te kër gaa ngay tàkkat, mu ne na ñëpp wàññi ko ca jàkka ja julli ji.
Suñ tubaab bu masaana wax kenn du ci teg baat, ñëpp ne ko wàññiku daal di dem julli ji. Bañ jullee ba sëlmal ñëw fekk mu tàkk lu tuuti ca koñ ba rek daal di fay. Sëñ Tuubaa ne gis ngeen ko nii, jaamu Yàlla la, fu mu ko yem loo fa lay yem. Tawhid boobu yombut, tawhid boobu yombut de. Loolu suñu waa ji rek ko man. Yàlla na ko Yàlla dolli njéggal ak yërmande, taaf ñu ci barkeem sama sëriñ ba Cheikh Ahmadul Bamba radiyallahu taala anhu, nafaan la ulumi barakaati wa fuyodaatihi. Kooku moom rek la, wallaay mëtta tisli. Waaw, kooku Seexul Xadim la. Kër guy tàkk xamoo fu mu jëm, nga ne ñëpp ca jàkka ja. Li may wax ni bu ngeen demee ci archive tubaab yi da ngeen ko gis. Même tubaab bi ko doon rapporté sax daa wax ni afale rek moo tax mu wax loolu daal, dafa tiit daal, tiit ba xamul nu muy def moo tax muy dem leen julli ci. Ma ne ko yaa ñàkk a xam, yaa ñàkk a xam, yow xamoo nitu Yàlla. Waaw, xamoo nitu Yàlla. Waaw, bu gaynde faxoon wut si ko, nim soonoo sax du ko sensé laax, nim soonoo du ko sensé. Waaw, du ko sensé. Mi nga xam ne loolu am na, mu may ko doom ju ñuy wax Ismaayil, mu jaar ak moom fii. Loolu mooy sababu tabaski. Bu fekkoonte ni tabaski ayal quran la, ni ayal quran yi amee sababu nusool, tabaski sababu nusoolam mooy nara rendi Ismaayil. Nara rendi Ismaayil mooy sababu nusoolu tabaski, bu fekkee ne am na sababu nusool. Nara rendi Ismaayil, ñu remplacé ko am xar. Alquran moo nu ko misaal: wa fadaynaahu bi sibin azim. Kuy mu rëy la wax, xasim la wax, kuy mu rëy rëy rëy, kuy mu rëy. Ibn Abbas nee na kuy moomu muy xar moomu ñu remplacé Ismaïl, nee nañu sàmm nañ ko ca àjjana 30 nawet, astaghfirullah nasim, 40 nawet, 40 nawet. Ñu ni waaw, àjjana jooju jan àjjana la? Ndax mooy àjjana jan ji Ibrahima ki Aadama ne woon? Boroom xam-xam yi dañoo werante ci àjjana ji Aadama nekkoon, ndax mooy àjjana ji nga xam ne ñun jullit ñi bu ñu dee foofa lañ ñu war a yóbbu wala déet. Am ci boroom xam-xam yi ni déedéet, rawatina boroom xam-xam yi xaqiqa yi ni déedéet, ndax àjjana joojee bu fekkoon ne mooy dëgg-dëggi àjjana ji suñ borom di wax, kon ba ca Aadama duggee dootu génn, ndax àjjana jooja xaalidiina fiha abadan la. Ñu ni kon Aadama alayhi salaam, àjjana ji ko Yàlla yóbbu woon te génne ko fa, ab dër la, dër, toolu dër la rek, ñu tudde ko aljanna. Xam ngeen ni toolu dër day tudd, dana tudd aljanna ci arab. Waaye jannatul firdawsi ak jannatul naim ak jannatul salaam ak ila axirihi, àjjana yooyu nga xam ne soo fa xasee dugg dootu génn, xaalidiina fi abadan, est ce que ndax mooy àjjana ji Ibrahima ne woon? Coow laa nga ca. Wala kulli xaal, Seydina Ibn Abbas nee na xar moomule sàmm nañ ko ca àjjana ji Aadama ne woon 40 at, suñ borom door koo jël mu ñëw nekk fiddaawu ci Ismaayil. Ñenn ñi ni sax mooy xarum Haabil. Xam ngeen ne Xaabil ak Haabil ba nga xamante ni werante nañ ci seen ñaari doomi bàyya, kii ni maay takk kii, kii ni maay takk kee, ba mu indi ab coow ba kee rey kee. Avant loolu, jaamu Yàlla gi nga xam ne moom la leen seen baay Aadama digaloon ngir ñu man koo mu mën a àtte seen diggante, kii ab sàmm la woon, kee baykat la woon, kii indi dugub. Xam nga booba bu fekkente ne nii da ngaa teg ak jaamu Yàlla, bu Yàlla nangoo sax jaamu, day daal di sawara mooy bàyyi ko asamaan ñëw këf jaamu googu yóbbu ko. Bi nga xamante ne nii Xaabil jël na am xaram daal di koy teg, nga xam ne mooy ak waatam diggam ak boromam, ndax moom moo war a takk seexub Xaabil wala déet, ci la safara bàyyi ko ci asamaan ñëw fëkk xar ma dem. Ñu ne xar moomee moom la suñu borom delloo siwaat mu remplacer Ismaïl. Loolu lépp nag mu arrixoone yi ñoom ñooy nettali ak di wax. Wala kulli xaal, ñun liñ alxuraan misaal rek mooy nee na dawen, maanaam daal jote na Ismaïla am xar rek mu mag a mag a mag, am xar mu mag. Mu amaat coow loo xam ne mi ngi dox diggante yahood yi, ñoom tamit ñu bëgg a gëmloo jullit ñi ci seeni israiliyaat, di wax naan Ismaïl Isxaqaa ko mag. Waxuñu dëgg. Ñu dellu waxaat ni Ismaïl boo gisee Ibrahima bëgg koo rey daf koo sib.
Ndax doomi jaam la, te Ibrahima ruus na ni am naa doomi jaam, da ko ruus. Loolu tax mu bëgg koo rey. Loolu lépp nag dañuy sëyite yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ni Ismaïla mooy maamam, ngir añaan tax na ñu bëgg ni Ismaïla mi maamu yonent sallallahu alayhi wa sallam ab jaam la woon. Kon léegi dañoo bëgg a confirmer ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doomi jaam la. Ñoom noonu lañ ko wax ci seen téere yi, waaye loolu lépp ay israéliyaat la yoo xam ni dara du ci dëgg, dara. Ndax kii Seydina Hajara, bi ñu ko daataan may Ibrahima, goreel nañ ko, te nit bu ñu ko goreelee moo ku musta jaar ci njaam ñoo bokk atte. Waxuñu dëgg. Beneen bi ci des mooy li ñu wax ni Isxaqa moom ak Ismaayil, alquran a ko weddi, ndax alquran dafa jëkk a wax ni, maanaam dafa jëkk a tagg Ismaayil door cee teg Isxaq. Dafa jëkk a tagg Ibrahima, kii Ismaayil, door cee teg Isxaq. Bi mu nettalee histoire Ismaayil ba noppi, ci la doog a nettali nag histoire Ishaq. Moo tax alquran misaal ñu ko, mu ni wa baarak naa alayhi, muy Ismaayil, wala Ishaq doog a ñëw, wa min suryatihima. Kon nag li muy tegtale mooy Ismaayil moo mag Ishaq. Téere yi nee nañu mage na ko 13 at, mage na ko 13 at. Kon loolu yahud di wax dara du ci dëgg, dara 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 jëru ci gëm. Ay israéliyaat rek la, dara du ci dëgg. Xam ngeen ni Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, baayam, ni ma ko waxee, mi ngi judd ci système bi, màgge ci système bi, ñu di ko wax Asara. Asara mooy baay Ibrahima, ab yéefar la woon. Bokkoon na ci li ma doon joxe explication ci li sonal sénégalais yi ba léeg-léegi sax nit dina ñëw duñ mën a jariñu ci moom, ni ko Sëñ Tuubaa waxee, añaan tax doo mën a jariñu ci ko Yàlla def ci moom ngëneel. Ndax añaan mooy li gën a bari ci sénégalais yi. Nit duñu xool li Yàlla def ci moom ci baatin, li Yàlla def ci moom ci barke, li Yàlla def ci moom ci njub, li Yàlla def ci moom ci texe, li Yàlla def ci moom ci orientation, li Yàlla def ci moom ci guide spirituel. Waaye li ñu xool, sant sàngam la sant, dëkk sàngam la dëkk, famille sàngam la bokk, diwa ko jur, diw juru ko. Moo ne alxuraan day indil nañ ci ay détails, ngeen baal ma, wax naa ko ci waxtaanu barki démb fële ci rajo Irkab. Lu suñ borom wax, suñ borom dani wa man yaxruj, daf ni wa man yaxrujul ayyi min al mayiti wa yaxrujul mayiti min al ayyi, aw kama xaala laahu jàlla wa ala. Suñ borom dafa posé question, xam na ne xeli nit ñi looloo ngi ci, ndax Ibrahima ak ni mel, ñu ne la baayam yéefar la. En tout cas de li muy baayam di doon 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 yéefar, moom def na ko mu nekk imaaman li naas, imaaman li naas. Ibrahima li baayam di doon doon yéefar, Yàlla nee na ko inni jaa'iluka li naasi imaama. Moo tax Yàlla posé benn question: wa man yaxrujul hayy min al mayyit wa yaxrujul mayyit min al hayy. Kooku mooy Allahu jalla jalaaluhu. Yàlla nee na maa ngi leen di laaj benn laaj rek: kan ngeen xam, kan moo am sañ-sañu fekk ku tedd ni Ibrahima mu génne ko ci ndigal yéefar? Ku am boobu sañ-sañ fekk ku tedd ni Ibrahima mu génne ko ci ndigal yéefar? Mu ne man Yàlla maa am sañ-sañu fekk walli wu mel ni si Abdou Xaadir Jilaani ma génne ci ndiggam la bandi. Maa am sañ-sañu fekk walli wu baaxe ni Sëñ Tuubaa ma génne ci ndiggam la bandi. Man maa am sañ-sañu fekk walli wu baaxe ni Seydi Alaaji Malik ma génne ci ndigg la bandi. Waxuma ni loolu am de, Yàlla nee na moo am sañ-sañ boobu, moom mi fekk ndiggal yonant mu génne ca bi yéefar. Mu ne man Yàlla maa am sañ-sañu fekk ndiggal yonant ma génne ci yéefar.
Ndigal yonant laa wax de. Xam nga maa ngi tudd si Abdou Xaadir Jilaani ak ñoom sëñ Tuubaa, mais yonant laa wax la Yàlla dem fekk ci ndiggam mu génne ci ab yéefar. Yonent Yàlla Noox alayhi salaatu wasalaam, ca ndiggam la la Yàlla dem génne ca ab yéefar, moom Noox alayhi salaatu wasalaam, dem ca ndiggal bàyyi Ibrahima génne ci ab yonant. Kon boo bokkee fu baax te baax, aha, loolu ab yóbbal la. Sëñ Bay Jaxate waxoon na ko Cheikh Abdou Lahad, loolu ab yóbbal la. Bokk fu baax moom ab yóbbal la. Bu boobaa pilis mbaax égal mbaax, mbaax pilis mbaax égal janna, mbaax pilis mbaax égal janna, mbaax pilis mbaax égal walliw, mbaax pilis mbaax égal yonant, mbaax pilis mbaax égal. Waaye mbaax doyut de, bokk fu baax rek mu ni doyut. Moom kay da ngay bokk fu baax ba pare baax yow it nag, da ngay bokk fu baax ba pare baax. Loolu la Yàlla xam. Yàlla moom loolu la xam, xamul aw sant, xamul famille. Da ngay baax, bokk fu baax, mu ne ah kay, loolu moom bu boobaa nuurun ala nuur la, leer ci kaw ak leer. Waaye nag mën ngaa bañ a bokk fu baax ba pare baax, loolu mën naa ne, bu ko exclure, lu mën a nekk la. Mën ngaa bokk fu baax ba pare bon, bu ko exclure, lu mën a nekk la. Wa man yaxrujul mayyi minal, wa man yaxrujul xayyi minal mayyi wa yaxrujul mayyi minal xayyi. Maay fekk luy dund ma génne ca lu dee, ma fekk lu dee ma génne ci luy dund. Loolu lay tekki, mooy maay fekk yonant ma génne ci ndigg la yéefar, waaye maay fekk yéefar ma génne ci ndigg la yonant. Maay fekk walliw ma génne ci ndigg la yonant, mbaa waaju baax, mbaa saalix wala borom xam-xam, waaye maay fekk walliw ma génne ci ndigg la bandi bu mel ni Firawna. Xam-xam yooyu ak jaar-jaar yooyu ak melo yooyu, boo ko dee expliquer doomu aadama yi, dañuy xalaat leneen. Fekk na da nga leen a bëgg a yee ci ni leen bu leen sukkandiku rek ci fulaan Ibnu fulaan. Cheikh Mahamadul Fadal nee na fulaan Ibnu fulaan rakkal la, diw doomi diwa, mu ne rakkal nga fa, rakkal nga fa, rakkal moom mbaam yi lañ koy jox ñu lekk ko, mbaam yi. Moo tax foo gis ku naan maay doomi diw rek, mbaam yi. Moo tax bu ma gisee ci réseaux sociaux yi léeg-léeg mu naqari ma lool, waa joo xam ni naccoo di ko tax na mu taxaw publiquement naan maay doomi diw te diw moom a juru ko. Ñoom it ñu jàpp ko, nee nañ dañ koy suturaale, génne ko ca rajo yi naan ko tuubal. Suturaalatu leen ko di suturaalatu leen ko, waaye loolu gàcca la, dara jërul ko. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na nga ne diwoo ma jur te juru la, bàkkaar ba ci juddoo. Addis la li may wax nii, waxtaane woon naa ko ca li may waxtaan ci gaa yi nga xam ne dañ leen di tuumaal ak ca aju, du ma ci dellusiwaat. Waaye aka wuuteeg kaa yi ngeen di dégg, koo xam ne dañ ko ko jorte yaakaare ko ko. Yooyu wax naa ko teg ne bàyyi ko, dana masa leer ca kanam incha allahu taala. Baax na, jurut wax. Kon nag mbir maa ngoog, nañ jëloo si suñuy xel ci jéem a jël gaañu baax ñi def leen ay référence, te bañ a topp doxinu jamono. Doxinu jamono toujours ma wax ko, doxinu jamono saa buñ la neen nuru jamono moo gën nuru sa baay, xas nañ la. Man saa boo ma ko waxee dañ laan xanaa sa baay baaxut. Man loolu laa lay wax. Man di wax dëgg Yàlla, nuru saa baay moo ma gën a nuru jamono, wa Rabbul kaaba, dëgg Yàlla. Ndax jamono moom daa milul nenn, tey mu xonq, suba mu ñuul. Saa baay nag xam naa ni meloon, sincère ci bëgg sëñ Tuuba, sincère ci bëgg Alxuraan, sincère ci njub, sincère ci bokk ci famille bu baax, sincère ci tasaare xam-xam, sincère ci nangam nang voilà. Waaye jamono moom kenn xamul nu mel moom, tey day weex, suba mu xonq. Ñun la niru kooku moo gën niru sa baay. Lankal lankal.
Jamono melul nen, moom day soppi. Ibrahima alayhi salaatu wasalaam kon jaar-jaaram ci tënk bu gàtt foofu mooy di ay jaar-jaaram diggam ak ki nga xam ne mooy Ismaayila doom ja. Am na yeneen i xew-xew yoo xam ne xew na, waaye duma ca yegg. Léegi nag ma ñëw lu tax ñu sunnaal ko ci yontu Yàlla Muhammad. Wax naa ni sunna la ci Ibrahima, sunna si Ibrahima la. Léegi Ibrahima, yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag daal di ñëw roy ci Ibrahima. Lu tax? Mooy suñ borom moo ko waxoon ni ko wa tabbih millata Ibrahima anifa. Loolu benn version la. Beneen version bi ci des, ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ñëw Madinatu Munawwara bi nga xamee ne nii gàddaay ga am na ñaareelu at ca gàddaay ga, mu ni fekk na fa booba yahood yi ñuy feete li nga xam ne nii mooy seen ñaari feet yooyu ñu daan feetu. Sallallahu alayhi wa sallam ni leen: waaye yéen feet yi ngeen di feetu, lu ngeen ci jublu? Ñu ne ah, ñun de feet yi dañ ko daan feetu jamono bañ nekkee ci jaahiliya. Mu ne kon nag na ngeen ko bàyyi, ndax suñu borom remplacé na leen ko yeneen ñaari feet, muy tabaski ak korite. Waaye lu mën a xew daal, Yàlla sunnaal na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tabaski, jëlee ko ci Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Ñetteelu version bi mooy dañu ne déedéet, yonent sallallahu alayhi wa sallam li tax Yàlla ni ko del tabaski mooy ku ñu wax Haas Ibnu Waayil, moom la moo bañoon yonent sallallahu alayhi wa sallam ba mënta xif ndax bañ yonent sallallahu alayhi wa sallam, laa xadrallah wala saman. Haas Ibnu Waayil bay yonent bañ ko bañ a bañ ba saa buñ tuddee turam mu teg ca lu ñaaw, comme ni ngeen ko xamee ci jamono jii rek, ni ngeen ko xamee ci jamono jii rek, ne am na gaa yoo xam ne boo toogoon ak ñoom ba tudd Moustapha Mbaye Sam, wuuwe, mu ne As Ibnu Waayil noonu la meloon nag. Waaw, noonu la meloon As Ibnu Waayil. Ne saa buñ masaana tudd turu yonent bi ci wetam rek, mu ne innahu rajulun abtar laa aqiba la fa isa alaka inqataa zikruhu. Mooy yéen, ah, yéen Muhammad ngeen di wax ci kooku nga xam ni du am remplaçant, laa aqiba la, kooku lee ñu fàtte ko. Ñu ni lu tax? Mu ni moom lu mu am mu dee. Léegi ñu fàtte ko. Lu tax? Ñu ni moom lu mu am mu dee, daa ay gaaf. Ñenn ñi ne Abo Jahlin ak Abo Lahab keroog ba Ibrahima faatoo, ñoom ñoo doon sayite yonent sallallahu alayhi wasallam naan ko njàdd mi, yow doom jo am mu dee, da nga ay gaaf. Ne suñ borom nag daal di wàcc ci moom: inna ahtaynaaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar inna sa'nihaka huwal abtar. Loolu mooy sababu nusulu aaya bi. Kon version yooyu yëpp rot ci mbirum tabaski, waaye teewut yonent sallallahu alayhi wasallam suñ borom sunnaal na ci moom tabaski. Sallallahu alayhi wasallam moomu nag mu daal di tabaskee ñaari xar, niñ ko jëlee ci Anas Ibnu Malik. Anas Ibnu Malik nee na ñaari xar la tabaskee yoo xam ne nii dañoo weex, am na luy ñuul ca bët ba ak luy ñuul ca tànk ya. Suñ borom xamal nañu ni tabaski ragal Yàlla gi rek la ci soxla, waaye soxlawu ci xar mu rëy mee rëy rëy wala mu tuuti mee tuuti, wala lim soxla rek mooy ragal Yàlla gi. Ndawal gu bari gi amalu ko njariñ, ndax moom du lekk du naan. Lan yanaala llaaha luhumuha wala dimaa'uha walakin Allaha yanaaluhu taqwa minkum, yanaaluhu taqwa minkum. Suñ borom ni ndawal gu bari gi itteelu ma, deret ji itteelu ma, li ma ñor te ñor ma mooy ragal Yàlla gi nga ragal ba bu ma diglee nga def, bu ma teree nga bàyyi. Man loolu rek ma ci itteel, loolu rek ma ci itteel. Waxoon naa ko ci waxtaan wala weesu barki démb ci rajo bi. Xam ngeen ni am na benn phénomène bu am, ku ma phénomène laa koy tuddee wala déet, muy li ñuy tuddee daxnul xunsaa. Daxnul xunsaa mooy xar moo xam ni nguuni ngaana la. Ñu bari envoyé nañ ma ko ci Facebook daara ji di ma ci laaj. Ñenn ñi tontu naa leen, ñi ci des tontuma leen, ndax Werant lañ ko dugguloo, te man wax dëgg awma jotu almira wal jidaal, man awma jot googu. Ñuy laaj ba xam ndax xar moomu tabaskee ko dagan na. Ma waxoon leen ni leen kay tabaskee ko dagan na, waaye nag ma dellu ci ki nga xam ne mooy Imaamu Nawawiya. Noonu laa ko waxee woon ci rajo ba. Imaamu Nawawiya moom ci boppam moom lañ masa laaj ndax li ñuy tuddee daxnul xunsa wala baqaratul xunsa, muy nawu nguuni ngaana wala xar mu nguuni ngaana, naka jekk ci ulamaawul mutaxaddimoona yi ñoom joxewuñ ci woon ay fatwa, ndax xëy na booba seen jamono traversé wu leen pour ñu laaj leen ko. Waaye Imaamu Nawawi ci téere bii nga xam ne moom la ñuy tuddee Mawaahibul Jalil, ma nga ne ñeenti tomb la ci la nekk. Bi ñu ko laajee moom Imaamu Nawawi ni ko benn waay moo ko laaj ni ko man de dama am baqaratul xunsa, ndax mën naa koo tabaskee? Xam ngeen nag dañ koy tabaskee. Mu ne ko waaw, dagan na. Imaamu Nawawi ni ko xanaa lu dul ndawal gi day lore. Bu fekkee ne ndawal gi day daa am tooke wala tawat ju ciy lore, kon bu boobaa duñ ko mën a tabaskee, waaye lu lool rek dagan na, lu lool rek dagan na. Mani bi yonent sallallahu alayhi wasallam di lim ayib yi nga xam ni xar mu nekk du matum tabaski, yonent limaalewul daxnul xunsaa, limaalewu ko, kon bokku ci, kon bokku ci xunsaa muskilin. Ni ma ko waxee woon barki démb ci rajo bi, xunsaa muskilin daa doon loo xam ni bu dee ci nit ulama yi indi nañ àtteem, waaye bu dee ci bàyyi ma xëy na mosu leen a traversé wala seen xel fattu na ko ci al ulama al mutaxaddimoona. Waaye bu dee ci nit moom indi nañ ay atteem ba ci sax imaamam nga xam ne dafa war a jiite. Bu fekkee ni nit la, nit ko xam ne nguuni ngaana la, mooy ko xam dafa amee ñaari sexe, bu boobaa sariya dalay wax ni la du mën a nekk ilimaan ci ñi nga xam ni ñoom loolu dalu leen, du mën a doon seen ilimaan. Bu dee ci maliki yoon yi sax dañuy wax ni moom du mën a nekk ilimaan ci ay moroomam, du mën a nekk ilimaan ci ay jigéen sax. Ni nga xamee ni jigéen mënta nekk ilimaan ci ngirum Malik ci biiri moroomam, ñu ni naka noonu it xun saa muskilin mënta nekk ilimaan ci ay moroomam. Ñu dem sax ba wax ñoom boroom xam-xam yi ni bu fekkoonte ni mujtamaa bi dafa daje ca jumaa ja ñu war a sàppe, xam ngeen ne sallallahu alayhi wa sallam ni sàppe si jiitu moo ëpp tuyaaba ci góor ñi, bu dee sàppe jigéen ñi ba gën a féete ginnaaw moo ëpp tuyaaba ja mujj. Léegi nag sariya daf noo jàngal ni buñ doon julli tey te ay góor ak i jigéen, ay mag ak i ndaw daje fa, mag ñi ñooy nekk ca sàppe su jëkk sa, ndaw ñi nekk ci sàppes ñaareel si, jigéen ñi nekk ca sàppes su mujj sa, muy sàppes ñetteel sa. Ñii nag bu fekkee ni xun saa muskilin dafa am, bu boobaa xun saa muskilin ñooy topp ci xale yi, jigéen ñi doog a ñëw ca gannaaw. Boo gisee sax ñu bari naan boo dee te ba fekkente ni mënoo ñàkk bañ a tabaski xar mu jigéen, mën ngaa jël xun saa muskilin. Te man sama commentaire man leen déedéet, man li ma gis mooy xar mu jigéen nga war a jiital door caa teg xun saa muskilin. Lu ko waral mooy boroom xam-xam yi bi ñuy lim dañoo lim lan am kuuy moo gën, boo amutum kuuy xar mu ñu tàpp, boo amul xar mu ñu tàpp xar mu jigéen. Booba xun saa muskilin tudd ñu ko fa, comme nag lii lañ njëkk a tudd, kon jiitalal loolu door cee teg lee. Moo tax ma ne yow mi nga xam ne yaa nar a tabaskee xar moo xam ne xun saa muskilin la di nguuni ngaana, li ngay jëkk a def mooy da ngay xool sa bopp ba xam att yi ñëw na ci yow wala déet. Mooy boo mënta amum kuuy nga randu dem ci am tàpp, soo ko mënta am nga ñëw ci xar mu jigéen. Soo fekkee ni mënoo am xar mu jigéen nag, su boobaa xun saa muskilin mën nga koo tabaskee. Waaye boo mënee am yële ba pare bàyyi ko fi ñëw ci xun saa muskilin, dangay bàyyi daraja ji gën a kawe ñëw ci daraja ji gën a suufe, ñëw ci daraja ji gën a suufe. Kon loolu wax naa ko ca rajo ba bërki démb rek la bi coow loolu amee. Ah, defe naa mi ngi ci réseaux sociaux bi mu ngoog. Loolu laa ci doon wax. Imaamu Nawawi fatwa woowu la ci joxe, fatwa woowu la ci joxe. Waaye ni ma ko waxee, bu dee ci maliki yoone yi moom xun saa muskilin bi nga xam ne mooy nit ci lañ wax, waaye waxuñu ci Dëxnul xunsaa, waxuñu ci bàqaratul xunsaa. Bàqaratul xunsaa, Imaamu Nawawi moo ci def fatwa, joxe ci ndigal ni manees na ko tabaskiyee. Naka noonu tamit loolu mooy rogalaat ba ñëw ci daxnul xunsaa rek. Kon daxnul xunsaa manees na ko tabaskiyee insha Allahu taala. Waaye nag man ci samay commentaire, man maa wax ni na fekk nag booba nga topp marxala yi nga xam ni moom la lislaam jàngale. Seydina Alin karamallahu wajha, bañ ko laajee: "Waaw yow Seydina Alin, ñi jàng alxuraan ku ci ëpp tuyaaba?" Mu ne: "Xanaa ke taxaw di ko jàng." Xam ngeen taxaw di jàng ni mittee de, waaye teewul nee na kooku ëpp tuyaaba. Ñu ni ko ca topp, mu ne xanaa ki toog. Ñu ni ko ca topp, mu ne xanaa ki tëdd, mooy daraja ji mujj ji. Ñu ne ko: "Waaw, luy sa dalil?" Mu ne: "Lu alxuraan jëkk a tudd moo gën." Ñu ne ko: "Lu tax, foo ko teg?" Mu ne: "Suñ borom moo ni: Allasina yaskuruna laaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi." Gis nga li ma doon wax léegi ci xalaat. Yàlla moo nu sant ci alxuraan ñuy xalaat. Yow ñu bëgg a tëj sa esprit ni la doo xalaat, pensée unique, lànkal, bul nangu pensée unique de, bul ko bu ko nangu, Yàlla bañ na ko. Allasina yaskuruna laa qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta haasa batilan subhanaka faqina asaba naar. Loolu maa ko ci dolli, subhanaka faqina asaba naar jooju. Ma ni kon rikwaay bu nu jabuli sa mbir yi, lu ci nekk nañ ko teg ci teguwaayam, nañ ko teg ci teguwaayam. Baa ko waxee nag laa ci nuppi polémique ak werante. Man wax dëgg Yàlla taxuma woon a lal sijaada di jàng nag. Waaw, ñu bari numéro bi day yomb ci yow rek, si ñoom rek day tax ñu lay woo, dañ doon werante fii nang. Man tontu may werante, tontu may werante kat. Ngeen baal ma nag, ngeen baal ma, ngeen baal ma, ngeen baal ma. Kon nag sëñ Muudu, tabaski ngoog, Yàlla nañ ko Yàlla fekk lowaat ay déwéni déwén incha Allahu taala. Ah, xam ngeen ni ba tey coow li nekk ci pénc mi ci kër gu nekk benn gàtt. Waa Sénégal nee nañ dañoo bëgg a économiser xar yi, moo tax kër gu nekk mën naa tabaski benn gàtt. Léegi da ngay économiser ay xar ba économiser waale sa tuyaaba. Tuyaaba yowmal xiyaam du fa doy de, seen ko bañ a économiser. Tuyaaba yowmal xiyaam du fa doy de. Bu keroogee yow ma yafirul maru min aqi wa ummi wa abi wa saahibati wa bani li kulli imrin, ba aaya ba jeex. Ah, yowmal xiyaam da ngay seen sa ndey ni wëqet daw, seen sa baay ni wëqet daw, ku ci ne yaa ngi koy daw ngir lan? Ngir yaakaar nga ni bu la gisee am na àq jum war a jël ci yow ngir yokke ko tuyaabaam ba tax nga daw. Léegi nga nekk fii ci àddina, yonent sallallahu alayhi wa sallam ni bu yowmal xiyaamee sam tabaski bépp fepp kawar, béjjin yi, yax yi, lépp la Yàlla di soppi tuyaaba teg ko ci say plateau balaas ngir mu diisal ko yowmal xiyaam. Ñenn ñi ni mooy doon sa waruwaay. Waruwaay bi liñ ci rek mooy am xar, kenn ku ne xam ne attunul kenn, waaye dañu bëggoon ni Yàlla ci boppam mooy jël melaw tuyaaba ji soppi ko mu nekk daaba nga war ko. Léegi nga mën a tabaski, moo xam célibataire nga, moo xam dangaa yor soxna nekk sa kër baay. Léegi nga ni doyloo nga sa tabaski mbaay ba doo tabaski, doyloo nga sa tabaski borom kër ba doo tabaski, te mën nga ko, yaa ngi xañ sa bopp tuyaaba de. Économie sa ay xar lan tabaskil. Ñu ni waa léegi yàpp wi day yàqu fi nangam nangam. Bu dee Sénégal mën leen yàpp moom du fi yàqoo moom, xuma man réew la yàpp di yàqu, waaye du Sénégal, rawatina nag Tuubaa gi moom nga xam ni sëñtaan yaa ngi nii. Léegi waa kër gi rey nañ ñetti xar, ñetti borom kër fi ne, ku ne rey nam xar te mel na lañ mën a lekk. Nañ saraxe ñaar yi, nañ jël menn mi yóbbu ko te daara alxuraan ja, nañ jël menn mi jox ko ki ci sañcaan yi te moom jot reyum xar, moom day xaar ñu sarax ko. Bàyyi leen seen yooyu ngeen di wax, xalaat di wax rek. Inna diinana mabniyun ala naqlin la ala munasabatil aqli. Ñu naan Assane de defoon na ko xuma ca Maroc, mel na xar la tabaski pour amatu naas bi yëpp. Waaw, ndax muskilaat ya xewoon foofa ba Assane def loola, moo xam buur la fa am na sañ-sañ beeg ndigal li kenn sëñ te bañ ku sañ, ku sëñ te bañ sañ a nangu la wala déet. Bokkut ak fii, bokkut ak fii. Fii moom du sañ a bañ sañ a nangu, mooy am nga ko, mën nga ko def ko, wut tuyaaba, ragal ci Yàlla, suñ borom bindal la ci tuyaaba bu la kenn xañ tuyaaba ji. Loolu rek la, loolu rek la. Moo tax ku mën defal yàpp bu bari wi sa yoon niw ba yonent yi wax naan kenn ku nekk Soo ko mënee nanga ko def. Xamoon na ne yàpp dana bari, yonent xamoon na ko di. Moo tax damay wax ni yow mi mënta defoo yonent, boo ne yonent yóbbaale na ma, yóbbaale wu la. Yonent daa précisé dani man yonent sallallahu alayhi wa sallam sama xar mii maak saa waa kër yéene waale naa ci saa waa kër ñu naaw. Mu ne meneen xar mi ci des yéene waale naa ci sama umma bi képp ku amul. Dégg nga, dafa précisé de ku mënul la wax, ku amul. Kon boo mënee te defoo, yonent yóbbaale wu la de. Waaw, yonent yóbbaale wul. Yonent ki mu yóbbaale mooy ko mën te mun te ku mënul te deful, maanaam koo xam ne mënul daal laa bëgg a wax. Waaw, yonent sallallahu alayhi wa sallam ki mënut la yóbbaale. Waaw, ki mënut la yóbbaale. Waaye ki man, yonent nee na yóbbaale wu ma la. Ki mënut la wax. Xar mii rayal naa ko saaw xeet ba yowmal xiyaam ku mënut. Loolu kay leer na, ku mënut la wax de. Waaw, ku mënut la wax de. Waaye boole nga sa compte banque yëpp mën a tabaski, nay tax nga naan damay sakkanal xari Sénégal yeeg du ma tabaski. Yaa ngi xañ sa bopp tuyaaba de. Waaw, yaa ngi xañ sa bopp tuyaaba. Kon sëñ Modou, ñu yemale fa waxtaan wi, waxtaan wi jeexul. Léegi nag tabaski moom atte bi mooy boo ko rendee ba noppi, bu ci jaay dara, sari a da koy tere, bu ci jaay dara sëñ nga caa saraxe niñ ko ni ko sari a jàngale mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam lekk benn, sarxe benn xaaj, denc benn xaaj. Ci beneen riwaaya lekk benn xaaj, sarxe benn xaaj. Ci ñi koy def ñaari xaaj, ñi koy def ñetti xaaj nag mooy da ngay lekk benn, denc benn, sarxe bi ci des. Waaye der baag yëpp doo ci jaay dara. Waaw, moom daal loo ci kii da nga koy maye mbaa nga saraxe ko, waaye bu ko jaay. Même ki lay feesal bul ko jox ci yàpp wi lu dul ab sarax la. Mën nga koo fay nag ba pare tibb ci yàpp bi may ko, ah kay loolu dagan na, sarax ko, loolu moom dara niw ci. Bu dee ci wàllu rendi ñu nekk bitim réew, tabaski li gën mooy nga rendil ko sa bopp. Soo ko mënul nag wala nekkoo fañ koy defee, nga préciser nit wakkil ko mu defal la ko, nga ni diw rendil ma saab gàtt. Bi ci des mooy jigéen sañ naa rendi bu amee fitam te ñeme ko te man ko, dara niwu ci, mën naa rendi. Bu xamee sart rendi rek mën naa rendi. Ñu ne bitim réew te nga xam ne nag léegi ñoom amuñu possibilité jël xar mi rendil ko seen bopp. Kon léegi meilleure solution rek mooy nga fexe ba yow sam tabaski ngay jënde ko ci sa dëkk, comme da ngaa bëgg tuyaabay tabaski, nga daal di jënd am xar. Moo xam xar ma da nga koo jënd ba noppi jox ko waa daara ja, wala da nga koo jënd ba noppi yónnee ko sa waa kër, bu fekkee seen waa kër am na, wala nga koy lu mu ci mën a doon rek, nga wakkil nit ni ko rendil ma sama xarum tabaski, sarxel ma ko, wala rendil ma sama xarum tabaski pour sama waa kër. Yooyu yëpp dara incha allahu taala maa muskila fii, maa muskila fii. Waaye nag li ñu bañ mooy nga dem ci rayukaay yi nga xam ne dañoo ne ci réew yooyu ñu rayal la ko, te tabaski ku ko raytu ab jullit tabaski ma wérut. Mooy am nga ndawal nag, ndawal ga moom mën nga koo lekk, dara niwu ca, waaye nag amoom tabaski. Am tabaski ab jullit a koy rey, ab jullit a koy rey, ab jullit a koy rey. Bu ko yéefar rayee amoom tabaski. Kon nag jëndalum tabaski ngir sàkku yool bi, ñu rayal la ko ca réew ma nga dëkk te ñu mën ko faa rey, te ka ko fay rey di ab jullit. Réew mi nga nette moom lu mel noonu mënu fa am, nga jënd ndawal feete yaag sa njaboot, loolu dara niwu ci, ndax tuyaaba ji rek lañ ciy sàkku. Yonent alxuraan nee na du ndawal gi du deret ji, tuyaaba rek, ragal yàlla rek. Kon nag mbir yaa ngoog. Kon sëñ Modou, ñu yemale fa waxtaan daal ba beneen yoon. Ñu ngi wax suñu borom ne ko alhamdulilahi lasi bi nimati tatimu saalihaat, di sant mboolem ñi nga xam ni ñoo nekk ci diaspora bi te ànd ak ñun jataay yi, waaye rawatina ñi nga xam ne ñooy wëllëre Ihya Ulumuddin, ñoom sëriñ Waly Fay, ñoom sëñ Waly Fay ak soxnaam sëñ Koso Faal, naka noonu tamit ak ay wëllëreem yam nekkal foofa, ñoom sëñ Badiane, ñoom soxna Abi, waaw gëj nañoo dégg ñoom yaayi daara, ku ci mel ni maama Jong, soxna sa Jum, soxna Wali Jum, kii nan Jum, soxna sa Jum, moom tamit gëj nañ koo dégg, di ko sant di ko ñaanal moo borom kër ba sëñ naar. Ñun ñëpp ñu ngi leen di wax rek jasaakumullahu xayri jasaayihi, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di wax ni bépp xat-xat bu ngeen nekk yàlla na ko yàlla jeexal, bépp jafeñ-jafeñ yàlla na ko yàlla jeexal, lépp lu jafe woon lu dul ak mooy yàlla yàlla na ko yàlla yombal, lépp lu leen jafe woon lu dul ak mooy yàlla yàlla na ko yàlla yombal. Yàlla mën na ko te def gi du ko wàññi dara, moo xam ay këyit la, moo xam wërsëg la, moo xam teraanga la. Waaye rawatina nag ñi nga xam ni ñooy xaritu daara ji, ni ma ko waxe woon ci waxtaan yu weesu, ni lu ma santoon yàlla maa ngi koy dolli tabaraka wa taala, ndax Yiy xewte dogal suñu borom ak dëppoo am ci moo di ni Yàlla dafa dogal depuis 2013 ma sañ ci daara ji. Bi ma sañcee daara ji rek laa samp kaamilub sëñ Touba ajjuma ji nekk ba mujj ajjuma ji ñu tuddee ko ajjumay sëñ Touba. 2013 de ñëw ba 2024 sëñ Muntaxa woote ajjumay sëñ Touba. Ma ne alhamdulillahi lasi bi nimatihi nuurun ala nuur, nuurun ala nuur. Ba ma sañcee daara ji ba tey, gone gu mokkal sabbi ismaak suuf te sam xel neex, kam xelam naqari dama koy bàyyi ba mu jeexal am maak suuf, ma ne ko ayca dalal xasiida. Àllarba ju nekk, alxames ju ne, ni muy jëlee bindub Alxuraan di ko tari, noonu lay jëlee bindub xasiida di ko tari. Moo tax lu gone tuuti tuuti boo ñëwee fekk mu mokkal jaawar, ndax moom la ñuy jëkk a jàng, ñii mokkal mu xaddimaat, ñii ñii ñii. Beneen bi ci des mooy mu woote bisu Cheikh Ibrahima Fall. Daara ji depuis 2013 amul benn bis boo xam ne danañu reer ba noppi balaa gone yi tëdd danañ bàkk Yàlla, bàkk Yàlla ba seen yaram tàng, ñu doog a dem tëri. Yooyu yëpp bi isni Sayxul Xaddim ci laa ko defee woon. Ki fi nekkal sëñ Touba ñëw confirmer ko, ndax la ma gëmoon mooy dama daan wax ni ci ñetti was la, ci ñetti was la. Ñu ne man leen l'islam ji man ni ma ko gisee fi ma ci toll man mooy Alxuraan, xasiida, sikkar. Ñu ni ma dellu ca, man leen ni ma ko gisee mooy Yàlla, yonent bi, sëñ Touba, Cheikh Ibra, ci ñetti was la, mbaa loo ca teg mu tuuru. Waaw, ci ñetti was la, mbaa loo ca teg mu tuuru. Sëñ ya yonent bi, sëñ Touba, Cheikh Ibra. Bi ma ne yonent bi nag yóbbaale na Yàlla, bi ma ne Yàlla yóbbaale na yonent bi, ci ñetti was la. Man loolu laa gëm, loolu laa gëm. Mais mbokk ba ma nee njàngalem xasiida mi ci daara ji, ma ne ko yaa ngi jàngale ci sa daara lu gën a bon xasiida. Fekkoon ni xasiida daa bon, wala iyaasu billah, na ma Yàlla baal. Mu naa ma ne ko sa daara doo fa jàngale maqaamaatul xariir? Mu ne ma axa kay. Ma ne ko maqaamaatul xariir lu muy jàngale? Ba ma kottoo ndaw sa jabari jàmbur, ba ma naanee sama butéelu sàngara ba ma wàjjee sama yàpp wa, lii kay daara joo ko mën a jàngale man faa jàngale allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Daara joo koy jàngale war faa mën a jàngale bismil illahi yéen mulu ay bilaa mën naay walam ti ay. Daara joo koy jàngale war nga faa mën a jàngale Yàllaahu bil Mustafa sindi di Yàllaahu wa bi xallik Ibrahima Yàllaahu. Daara joo koy jàngale war nga faa jàngale am dan li mun sili danaa wa daay wa mun sili sifaay wa dawaay. Daara joo koy jàngale war nga faa mën a jàngale jaawartullaha bi kitaabi ilaa duxuli janna. Mu ni ma yow kenn mënta wax ak yow, ku wax ak yow nga wedam loo ko. Sëñ Moodu kon wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alhamdulillahi lasi bi nihmati tatimu salihat.
إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا. إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال.